Baax di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii nu nekk, rawatina bis yu tedd yi nu nekk. Weer wi nu nekk muy weeru zilhijja, di weeru tabaski. Bu dul aj gi sax dafa bari ngëneel, rawatina 10 premiers jours yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fan yi ñu nekk ba tabaski gi jot, amul lu yàllay defal wala lu jaam di defal yàlla lu gën defal ko ko ci fan yi. Jëf yu baax yoo manti def, def ko ci fan yi ñu nekk, ci la gën a tee. Loola waral loo ci man ci baril say naafila, def ko. Loo ci man ci baril say sarax, def ko. Loo ci man ci baril tudd yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng alquran, mboolem xeetu yiw yi loo ci man ci fan yi defal. Même bu nekkuloon nga ñëw fii di aj si, waaye yaa nga fa Sénégal, yaa nga fa Mali, yaa nga ca fumu, fan yi moom dañoo bëgg nga baril ci looy def ay jëf yu baax. Yàlla nag dogal ci coobareem ñu nar a bokk ci ñi nar a jooxe sunu farata ci fan yi ñu dëgmal insha allah. Wolof nag dafa am lu muy wax, nañ ko def ju nekk nañ ko waxtaane moo ko jiitu. Li ñuy bëgg a defi lan la? Li ñuy bëgg a defi lan la? Aj lu mu doon? Ponk la ci ponk lislaam yi, farata la. Kuy defi farata nag war koo xam. Kon aj farata la, ñun ñëpp xam nañ ko. Looloo tax ñu dagg biyee ñëw ba fii. Fii ñu nekk muy Madinatul Munawwara, defuñ fi benn farata bu dul julli ji. Tey fan ak fan lañ dem? Dem nañu Uhud, dem nañ masjidul Quba, dem nañ masjidul Qiblatayn. Fa ñu dem yëpp defuñ fa farata. Def nañuy sunna nag ak i ngëneel. Uhud dañoo dem di ziyaara ji ña fa tëdd faatu, toll ci 70 saxaaba. Gis montagne bu yéeme boobu nga xam ne yëngatu na ngir yenent bi taxaw na ci kawam, ba yenent bi naan ko dalal, looy yëngatu, xanaa xamoo ñi nekk sa kaw. Yenent la ak àndandoom Aboubacar ak ñaar ñu nam ma sahid, muy Seydina Omar ak Seydina Ousmane. Kon da nga dem gis montagne boobu muy miracle. Guddaay boobu ngeen di gis, bindkat yi nee nañ topp gudd na ba yegg 7 kilomètres. Booy xool yëkkatiku bi dem na ba 1000 et quelques mètres ni mu yëkkati ko. Mais foofu defuñ fa farata, ñaanal nañ ña fa tëdd, ziyaara leen, jëlee fa leçon wu nañ mooy tëndiku mooy ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax montagne boobu ngeen gis ñenn di fa yéeg, fa la yonent bi noonu saaba yi yéeg leen fa, bu leen wàcc, yor leen seen fett rek. Am kum sas ne ko yow yaa leen jiite. Esprit groupe dañ koy jëlee ci Uhud, maanaam buñ demee ba ne groupe bi am na ku ko jiite, ñëpp déggal ko. Loolu danañu dimbale ñun li des ci aj gi, leçon buñ jëlee Uhud day dugg ci sunu biir waxtaan. Mooy toog nga dégg Ahmadu ne suba 9 heures dañu war a dem bërëb sàngam, yow 8h30 na fekk nga noppi toog di xaar. Loolu leçon la bu ñu jëlee fële, mooy bi ñu moyee ndigalu ka leen yenent bi boole loon, ñu daal di dem wàcc di njëkkante am koom-koomu àdduna. Ci la jéyee ja am Uhud daal di am, yéefar ya jekku leen, rey ca ñoom la ñu rey ca ñoom. Foofu dañ fay dem di fa yéemoo, di fa jàngee, mais defuñu fa farata. Ñaari jàkka yi ñu dem yépp dañoo dem naafila fa. Benn bi nag am na ngëneel lu rëy lu toll ni bis bii ñu fa demoon, La fa yenent bi daan dem, te ku fa julli mel nga ne ku umra, bindal nañ la yoolu umra. Loolu ngëneel la, mais ba tey du farata. Léegi nag farata ci dëkk bi amul buñ fi def lu dul julli ji dellu si. Alhamdulilah, Yàlla dogal na ci coobareem def nañ fii fan. Defe naa bisu tey bii buñ ne suba la la ñu yegg si woon ci dëkk bi. Kon def nañ fi une semaine, suba lañ fi def une semaine. Alhamdulilah, ci mbaaxu Yàlla julli nañ fi kon julli yu limu. Yàlla Yàlla nangul nu lépp. Ndax genn julli goo julli ci jumaa ji 1000 julli lay remplacer, junniy julli. Waaye li muy foor foor julli fi, boo demee fële Màkka, allahu akbar, fa la gën a rëyatee. Ndax foofu moom 124 000 lañ lay tegal ci taabal bi, wala 100 000, kon 100 000 wala 200 000 lañ lay tegal ci taabal ji. Kon nañu waajal fi nu jëm. Escale la ñu nekkoon, escale. Léegi nag liggéey baa ngi bëgg a tàmbali suba insha Allah. Daa mel ni dañu jëm kër Yàlla, jaar kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu yóbbu nu. Loolu mooy sunu escale bi. Buntu Yàlla bi lañ jaar, mooy Yonent bi. Léegi nag ñi ngi war a dem kër Yàlla. Shaa'ir ba dane ko: fa anta baabullahi ayu mri'in ataahu min gayrika laa yadxulu. Dane ko: yow Yonent bi, yaay buntu Yàlla, kuy jëm ci Yàlla jaarul ci yow du yegg. Ñun alhamdulilah jaar nañ ci buntu Yàlla bi muy Seydina Muhammad. Léegi nag Yonent bi la ñuy tàggatool mu gungenu, ñu war a dem kër Yàlla ca Màkka. Esprit boobu la ñuy yóbbaale, mooy ñun jaar nañu ci bunt bi, léegi nag ñi ngi dugg ci biir kër gi. Bu ñuy dugg ci kër gi, faaw ñu xam kër ga nan lañ fay duggee ak nan lañ fay nekkee. Li ñu war a def danañ ci ànd defandoo ko, waaye balaañ koo def ku nekk da nga tànn lan nga war a def. Bis ni ki tey kenn ku nekk war na fanaanoo xam ban aj lay def. Ndax man damay boole aj ak umra. Boole aj ak umra ñaar la, bi ngay defandoo mu nekk benn, aj geeg umra gi yëpp mooy benn, mooy li ñuy tuddee xiraan. Ak boole aj ak umra gu tàqalikoo mooy lu ñuy tuddee tamatu. Wala damay def aj kese, mooy ifraat. Yaay tànn ñaar yu njëkk yi, maanaam boo boolee ñaari aj ak umra nu mu mënti tudd, rey gàtt dana la war. Soo defee ifraat man nga def umra après, mais ifraat moom gàtt du ci war, mooy aj kese lay def. Fii ñu nekk nii, bu ñuy génn dëkk bi suba insha allahu taala 10 heures lañ wax ne bus yi danañ ñëw suba 10 heures, 14 heures lañ war a départ. Ay bu 14 heures jotee ku fi nekkul, ay bu 14 heures jotee am ku ne dama am lu ma doon jëndi. Daaw dal nañu fii, daanaka taxaw nañ fi une heure de temps wala lu ko jege, 2019 bi di am ajaa bu nuy xaar. Bisu àjjuma la tombeloon su ma juumul. Moom sax dafa julli ji woon, ñàkkul xëy na mu réer wala am ci lu mu nekkoon, waaye yàgg nañ fi loolu di ko xaar. Dem nañ bay bëgg a départ, Yàlla def ci sutura mu ñëw. Nettali yu mel noonu dafa war a dimbale ki mu dalagul nga bàyyi xel. Gis nga esprit bi ñu dooree fii tey, am na ñoo xam ne ñëwagul. Moom laa doon wax léegi laataa ñenn ñi yegg si. Na yem Madina de, nañu denc Madina toog, ñu ne heure sàngam nga toog ba heure ba jot te kenn gisu la. Gis nga fi nu jëm, am na loo xam ne boo ko ratee déwénaat xanaa wala beneen biyewaat, waaye moom bokkatoo ren. Dañoo war a dem Arafa, nga rate ko, jeex na, aj googu yow bokkoo ci. Dañoo war a wër Kaaba ga muy tawaaful ifaada, nga rate ko ba aj gi jeex, amaatoo occasion def ko, xanaa déwénaat. Faratay aji danañ ci ñëw léegi benn benn insha allah. Kon lan moo lay dimbalee? Mooy nga nekk ci biir groupe bi, respecté heure bi.
Bu ñu ne 9 heures, du 9 heures moins 10 laay jóg, ndax diggante bi ascenseur bu fees xaj na fa. Màkka mën nga dem taxaw ci ascenseur 15 minutes di xaar, 15 minutes wala 20 minutes di xaar ascenseur, du bokkul ak fii. Rawatina bu heure julli jotee, da ngay gis mbooloo mu bari dañuy taxaw di xaar léeg-léeg ci yenn hôtel. Kon lan moo lay dimbale bu ñu ne heure bi 20 30 minutes a ci des, yow na fekk 30 minutes yooyu noonu lee avant ñëw nga taxaw yow di xaar. Kon loolu lu ñu doon fàttali la, ñu bàyyi ci xel, ñu yóbbaale ko. Léegi ñu ñëw tuuti ci ngëneelu li ñuy bëgg a def yi muy aj, laataa ñu ñëw ci farata yi ak lu ci aju. Mbokk yi, aj Màkka symbole bu rëy la ci lislaam. Li muy symboliser li ci gën a rëy bokk na ci mooy yemoo. Suñ borom di ñu jàngal tolloo, ne kenn ëppalewul kenn dara. Bu ñu armalee doo xàmmeeti ki am ak ku ñàkk, ñéppay tolloo lu ñu sol. Amul kuy sol jasneer, ka ca des sol nangam, ka ca des sol nangam, ka ca des, ñéppay yemoo. Alxaniyu wal faqir ñooy tolloo, ki woomal ak ki ñàkk. Wal amiru wal xaqiir, ki nekk président ak ki xeebu lool ba mel ne man, bu ñu armalee dootoo leen xàmmeeti. Bu ñu armalee dootoo xàmmeeti buur bi ak ki mu yilif. Wal kabiru wa saxiir, mag ak ndaw ñooy tolloo même niveau, ñoo bokk lu ñuy def. Laa fadla li ahadin ala ahadin, ngëneel du am ci keneen. Duñ ne fii kat la borom barke yi di am lu ñuy def ci farata wala du ñu ko def, ñi ñàkk barke ñoom ñoo koy def, waaye ñéppay maase lu ñuy def. Wërandoo kaaba gi, doxandoo Safa ak Marwa, taxawandoo Arafa, fanaanandoo Musdalifa ba mu jeex, ñépp ci tolloo. Ak gi dañuy jàngal leçon wu yërëmante ak dimbalante. Ci bërëb bi fi ngay gisee loo mënta gis fenn ci àdduna, fi ngay amee loo mënta am fenn ci àdduna. Événement bu mënti am ci àdduna dina am yenn xeet yu fa ñëw, ñeneen duñ fa ñëw. Mais Màkka dong ngay ñëw fekk fi fa hada saami, ñu ne la kii Saam la jógee, kii ñu ne la Misra la jógee, kii ñu ne la Inde la jógee, kii ñu ne la Turquie la jógee, kii ñu ne la Maroc la jógee, kii ñu ne la, kii ñu ne la, kii ñu ne la. Xeet bu nekk fii nga koy gisee. Noonu nga xamee ne xeet bu nekk fii nga koy gisee boo ñëwee aj si, loolu mooy liy symboliser dajaloog jullit ñi ak jullit ñi nekk benn bu ñu war a nekk benn. Aj gi dañ ko waroon a exploiter ba bu aj gi jotee fi la ñuy joxee directive, maanaam feuille de route jullit ñi ci at mi yépp, li ñu war a def, fi ñu war a jaar. Ndax amul beneen religion bu am li l'islam am, mooy mën a dajale mbooloo mu toll nii ci xeet yu wuute yu toll nii. Waaye loolu dese nañu exploité ko. Danañ dajaloo aj, def lañ war a dem def, buñ paree ñibbi. Waaye doo am message buñ fi jëlee boo xam ne àdduna bi yépp ñooy mànkoo tënku ci message boobu noonu la, te waroon nañ koo amee ci aj. Mbokk yi, sunu borom tabaraka wa taala li ñuy bëgg a def muy aj moo ci joxe digal: wa azin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia lahum wa yazkuru sma Allahi fi ayamin maalumatin ala ma razaqakum min bahimati al an'am. Sunu borom moo jox ndigal maam Ibrahim gannaaw bi mu tabaxee kaaba gi, ne ko taxawal nga woote, taxawal ci kaw montagne bi nga woo nit ñi ne leen ñëw leen ngeen aj si néeg bii. Kaaba gi malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax, ndax ñoo ko demandé woon sunu borom. Kaaba gi fi mu nekk, boo xoolee ci kaw Fa mu tollool ci kaw mooy baytul maamuur, mooy néeg ba nga xam ne nii ay malaaka ñoo koy wër. Bis bu nekk 70 malaaka ñoo fay dugg, te buñ duggee ba génn dootuñu duggati. Boo fa waddaloon xeer, baytul maamuur ci digg kaaba gi lay dal. Néeg ba ca kaw pour malaaka yi, bii ci suuf pour doomu aadama yi. Moo tax néeg bi malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax. Gannaaw ba la dem ba tabax ba raafoon, sunu borom tabaraka wa taala ci yeesalaatug maam Ibrahim ak doomam Ismaayil, moom moo nekk lii woyaat ba tey gannaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, moo ki saxaabaam di ko woyal. Maam Ibrahima nag bi mu tabaxee ba noppi, sunu borom dane ko woowal nit ñi ñu ñëw aj si. Mu ne ko mais man naka laa mën a wooyee nit ñi ñu dégg ma? Mu ne ko yow woote rek laa la sant, waaye jotal gi man la war, man sa borom. Woote boobu képp ku wuyu woon ba maam Ibrahim wootee, te am na ñoo xam ne ba ñuy wuyu ñi ngi nekkoon ruux ca aalamul arwaax. Ku wuyu woon da nga ñëw aj si ci dëkk bi, mais ku wuyu wutoon, loo bari bari alal, loo bari bari man-man, loo bari bari pexe, doo ñëw wuyu si ci dëkk bi. Sunu borom ne bu ngeen wuyu see di ngeen gis njëriñ ñeel leen, di ngeen fi mën a tudd Yàlla, et cetera, et cetera. Kon aj sunu borom moo digle ne nañ ñëw aj si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al umratu ila al umrati kafaratun lima baynahuma wal hajjul mabruuru laysa lahu jazaun ila al janna. Umra ak morom nga, diggante bi loo fi def ci bàkkaar suñ borom baal la ko, aj gu nu nangu amul lu ko Yàlla fayee lu dul mu dugal la aljana. Ñu ne baatu mabruur gi Yonent bi wax mi ngi jógee ci albirru gi firi baax, maanaam aj gu baax amul fay lu dul aljana. Aj gu baax nag mooy aj goo xam ne boo xasee armal amatul bàkkaar booy def. Soo armalee yéene aj, sa làmmiñ na armal, say cër na armal. Moytu la armal moos di jëw. Soo xasee armal moytul jëw, moytul wax lu dul dëgg, moytul def benn xeetu bàkkaar. Soo xasee armal yow daal neel ci li nga war a nekk, yenn yi bu la ci kenn dugal. Danga dem mun na mel ne Sandaga léeg-léeg nga nekk, te ñi ngeeg sunu armal ci fell waxtaan yi, commentaire yi, lu ne ñu dugg ci. Te am na loo xam ne jëw lay doon. Ku ne nag war naa rus sol yére bu weex ba noppi di ca taqal lu ñuul. Kon soo xasee armal luy mbaax nekk ca. Luy wax ju yiw waxal, luy jëf ju yiw jëfal, waaye lu génn loolu bul ko def. Am na loo xam ne bu ñu demee bay jeexal ay rappel lay doon ci boo delloo ca, boo jógee ca aj ga noo war a comporté woo après. Waaye daal durant nga armal, boo xasee armal ëllëg say cër yépp na armalaale. Yaa ngi sa biir néeg de, yaa ngi ñi nga fa nekkal rek ka fa nekk, seen làmmiñ ñi na armal, yenn yi bu leen ci kenn dugal ci ay wax. Ku la nar a dugal ci lenn li, jëlal sa kurus, ubbil sa kaamil, génnal sax néeg ba, waaye yenn yi bu la ci kenn dugal. Defe naa at mu nekk la nit waroon a bañ ñu dugal ko ci yenn yi ngir paas dafa seer, rawatina atum ren. Billet yu seer yii, ku jógee Sénégal ba fii armal ñu lay waxloo ko jëfloo lu yàq sa yiw, kenn gënu laa perte. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Imam Ahmad ak Tabaraani dañoo solo ak Ibnu Xuzayma ak Bayhaqi xadiisu Jaabir radiyallahu anhu. Yonent bi ne aj gu nangu amul fayam lu dul ajjana. Ñu ne ko waaw, wama birruhu, lan mooy tax sunu aj nangu? Mu ne itaamu taam wa tiibul kalaam, mooy joxe ñam ak wax ju yiw. Lii tax sa aj nangu mooy joxe ñam ak wax ju yiw. Soo xasee armal Loo mën a jënd ci lekk joxe ko jëndal, loo mën a jënd ci naan joxe ko jëndal. Génn léeg-léeg dem Kaaba ga julli ji di wëññeeku jënd yenn yu sedd indaaleel sa waa sàmbur, wala nga dajeeg ñenn jox leen. Comme ni ngeen ko gisee fii noonu lay continuer ñenn ñi di ko def fële. Léegi nag ñun nit ñu ñuul ñi daa mel ni dañoo baaxoo buñ ñëwee fii dañuy jël rek mais bu ñu joxe buñ ko nangu. Ñay jënd yi joxe waruñ ñoo gën a bëgg yiw. Te Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam wax ju yiw ak joxe ñam bokk na ci liy baaxal sunu aj. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Beneen bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man xajja falam yarfus walam yafsuq rajaa ka yawmi waladathu Ummu. Képp ku aj Màkka te jegewoo sa soxna, jegewoo sa borom kër, lu jëm ci wàllu mbirum góor ak jigéen nga teg ko nale, lépp lu jëm ci wàllu bàkkaar lu neexut Yàlla nga teg ko nale, nee na boo noppee ci aj gi dangay mel ne liir bu soog di judd ci waajuram, ni liir di setee ci bàkkaar. Mu ne boo ajee respecté li nga war a def nga def ko nanga ko war a defee, yenn yiñ lay tere nga mooy tëniku ko, nee na da nga génn ci bàkkaar ba mel ne bi ngay soog di gane àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne soo dajee ku aj na nga ko nuyu, wa saafixu na nga saafu wanteeg moom, wa murhu an yastaghfira laka qabla an yadxula baytahu fa innahu maghfurun la. Soo dajee ku ujaaj nee na nuyu ko, saafu wanteel ak moom, ne ko ñaanal ma Yàlla mu jéggal ma balaa dellu këram, ndax nee na Yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram, te ku Yàlla jéggal kum jéggalul Yàlla jéggal. Allahu akbar. Maanaam boo ajee ba sa aj gi jeex, ku dajeeg yow ne la ñaanal Yàlla mu jéggal ma, boo naan Yàlla jéggal ko Yàlla jéggal ko. Ndaw lu rëy. Waaw, yow mi am loolu moom yow koo war a doon, yow jëlale naa yow sa bopp ni la Yàlla jéggalee, ni nga setee ci bàkkaar, waaye set nga koo laal mu set. Fa la message bi nag après di topp nag mooy gannaaw boo setee, ah ajaa nga léegi, Alaaji nga léegi, waroo bokk ak nag ka nekkul ajaa ak ka nekkul Alaaji la muy def ak fa muy dugg. Ñu bari seen kaala ga bañ jugee Màkka lañ ko lem denc. Damay jëli kaala ga, loolu la ñuy wax léeg-léeg, damay jëli kaala ga. Fan la ñuy joxee kaala gi fii? Kana koy joxe? D'accord, léegi jël nga ko, bi nga ko jëlee foo ko def? Ndax da nga koo kaaloo wala da nga koo lem denc? Kaala gi mën na nekk maanaa rek lu ñuy tudd, mais du lu ñuy gis. Mooy jëli nga njéggalug Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Fexeel ba njéggal googu continuer sa giirug dund. Gis nga Màkka yéeme na yéeme gu toll ni am na ñooñ bi nu ajee ba dellu diggante bi Yàlla bañ ñu taqaat moo tax mu jël leen. Am na ko ajam gu nangu suñ borom nang mu koo yóbbu àjjana, du ñëpp nag, waaye léeg-léeg da nga gis ku jóge Màkka rek diir bu gàtt lay dundaat suñ borom jël ko. Ndax am na koo xam ne gannaaw bi mu taqee suñ borom dafa xam ne bu continuer dund wala gannaaw bi mu setee su continuer dund dana taqaat, suñ borom ne balaa fee taqaat naa ko jël yóbbu ko. Loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la te ngëneel lu kawee kawee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba tey képp ku aj Màkka, hadiisu Abdullah Ibn Abbas nee na bu fekkee da ngaa war dara, maanaam da nga yéeg oto wala nga yéeg gëléem wala wala wala, nee na benn jéego bi mu jéego bu mu jéggi ñu bindal la 70 tuyaaba. Mu ne bu fekkee da nga dox nag benn jéego boo jéggi ñu bindal la 700 tuyaaba. Maanaam ki da nga xam ne dafa war oto wala mu war gëléem wala distance bi moo ki dox moo ko ëpp la yiw buy dem. Ndax ku dox benn jéego bu mu jéggi ñu bindal ko 70 tuyaaba. Ki nga xam ne nii moo war nag distance bi lu mu traversé ñu jéggal ko juróom, ñu bindal ko 70 tuyaaba.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alxujjaaju wal ummaaru wafdullah, in daaw ajaabuhu wa in istaghfaruhu gafara lahum. In daahu ajaabuhu wala ajaabahum wa in istaghfaruhu gafara lahum. Nee na yéen ñi aj ak yéen ñi umra si, yéenay délégation sunu borom bi, délégation Yàlla. Allahu akbar. Maanaam ñi ngi dem Màkka, Yàlla war a recevoir délégation di leen déglu. Mu ne lu ngeen ñaan ma may leen ko, lu ngeen sàkkoo jéggalu ma jéggal leen. Moo tax boo xasee armal dem Màkka, sa yitte yépp na doon ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala gannaaw say fara. Ah, bul fa ñaan bàkkaar de, luy dogu mbokk de, waaye loo fa ñaan Yàlla defal la. Aka yéeme, bari na ko amoon Sénégal soxla bu la të fii la fajoo. Kaaba googu ñu jëm, mystique bi fa nekk jéggi na dayo. La muy dégaase ci bàkkaar, la muy dindi ci tolof tolof, la muy saafara ci bàkkaar, ci kéemtaanu Yàlla bu mu fa def, kenn xamul nu mu toll. Yenent bi dem na sax ba ne aj ak umra bari leen ko ndax day dàq ñàkk. Maanaam boo respecté aj ak umra doo ñàkkati. Moo tax gaa yi muus dëgg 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 dëgg, lu ñu dajale ñëw umra si wala ñu aj si, ndax dañoo xam dëkk bi li fi ne nag. Dem na ba yenn nitu àdduna yi sax nga xam ne ñoom ci yeneen la ñuy gën a nekk, xam nañ dëkk bi li fi ne. Moo tax bu ñu jaaxle rek daw ñëw, bu ñu jaaxle rek daw ñëw. Li fi Yàlla def kéemtaan la bu jéggi dayo. Moo tax sunu borom ne ñii umra si ak ñii aj si ñooy délégation sunu borom. Yeneen bee ko wax, nee na lu ñu ñaan Yàlla jox def leen ko, bu nu sàkkoo jéggalu sunu borom tabaraka wa taala mu jéggal leen. Nee na bu bisu Arafa jotee, sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom day tiitaroo ñi taxaw Arafa ak malaaka yi, naan leen malaaka yi xool leen sama jaam ñi ngi nii fënd sonn ngir sama jëmm. Bisu Arafa bu jotee suñu borom day puukarewoo ña taxaw Arafa ak malaaka yi, naan malaaka yi xool leen sama jaam ñi rek, fu ne lañ bàyyeekoo, ñi ngi nii sonn, ñi ngi nii seen yaram yaa ngi fënd, seen yaram yaa ngi soppeeku ngir sama jëm. Loolu it mbokk yi yiw rëy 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 rëy. Su ko defee ñu yem foofu noonu la ci ngëneelu ajeeg li ci aju, ngir rek mu motiver nu ñu xam li nuy bëgg a defi, xam ne lu rëy rëy. Njëggalug Yàlla kenn mënu koo jënd, maanaam amoo million yooyu joxe wala milliard ngir ñu ne fii la ñuy jaayee njëggalu Yàlla, boo demee ñu jaay la ko. Mais ay jëf la, te bërëb bii bokk na ci bërëb yi gën a yaakaaru ngir sunu borom mën noo jéggal sunuy mboole mi bàkkaar. Da mbokk yi léeg-léeg bari na ñàkk yoo xam ne bàkkaar a ko waral, bari na wéradi yoo xam ne bàkkaar a ko waral, bari na tolof tolof yoo xam ne bàkkaar a ko waral. Da nga gis koo xam ne ay bàkkaaram a ko tëral hôpital, ay bàkkaaram a tax buntam yépp tëju, ay bàkkaaram a tax, ay bàkkaaram a tax, ay bàkkaaram a tax. Li tax boo ñëwee ci bërëb bi say mbir yu bari tàggantiku, waaw, mooy bërëb bi day raxas bàkkaar. Bërëb bi day raxas bàkkaar. Bu say bàkkaar setee, sa yaram woyof, say jàngoro dem, say jafe-jafe dem, say aajo faju. Loolu jar na ñëw fi wala jaru ko? Ah waaw, jar na ñëw fi, ñëwati fi, ñëwati fi, ñëwati fi. Moo tax na nekk seen prochain projet, maanaam dëkk bi dootuma fi gëjati. Am na ku ñu àndal Adja Mbossé anamu, waaw, moom 2019 soxlaam yépp bokkoon na ci fu ñu dajee mu ne ma ujja oustaz ñaanal ma déwén ma dellu si, ñaanal ma déwén ma dellu si. Loolu rek la doon wax. Yàlla indi na ko ren.
Ak 2018.
Ah, Ak 2018 gis nga, nee na 2018 tamit ñëwoon na.
Ak 2018.
Kon dëkk bi am na genn benn seen soxna su nekk Gunaas, xam naa ko ca Dakar. Bi may waxtaan bay wax Màkkaan ni mu yéemeeg soxla yoo fi ñaan ni ko suñu borom di fajee, mu dëggalal ma ko ne oustaz am naa soxla boo xam ne lu jege 10 at maa ngi koy ñaan Yàlla mu të, waaye bi ma ajee Màkka ñaan ko fa Yàlla dama ñibbisi rek mu faju, dama ñibbisi rek mu faju. Attention nag, Attention, attention. Suñu borom nee na am na ñoo xam ne bu ñu demee Màkka àdduna kese la ñuy ñaan, alaaxira zéro. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi l-axirati min xalaaq. Waaye wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l-axirati xasanatan wa qina adaba naar ulaika lahum nasibu mimma kasabu. Suñu borom nee na am na ñoo xam ne Yàlla, ay waay Yàlla, sama aajo ji faj, li ma bëgg defal ma ko, sama doom ja, sama liggéey ba, sama sëy ba, sama njaboot ga, sama projet ba, sama nangam. Yàlla mu ne am na ñoo xam ne Màkka loolu dong lañ fiy ñaan, àllaaxira zéro. Waaye mu ne am na ñoo xam ne nag ñaar yëpp la ñuy boole, te ñaan Yàlla àdduna bi na jag waaye àllaaxira na jag. Nañu fexe bokk ci groupe boobu noonu. Mooy loo ñaan ñaan mbirum àdduna, bul fàtte àllaaxira. Ñaanal Yàlla woyofalal la faatu, Yàlla musal la ci mbugalum bàmmeel, Yàlla woyofal sa xisaab, Yàlla musal la ci tiitu yomal qiyaam, Yàlla dugal la àjjana, Yàlla musal la ci safara. Boole ko ci say ñaan ci bërëb bi, boole ko ci say ñaan. Gannaaw waxtaanee ngëneel yooyu nag, liñ war a defi suba wala liñ war a door suba, fii lañ koy dooree. Du yéen ñëpp indaale ngeen seen armal, yéen jigéen ñi, tabaarakallah. Suba incha allah 10 heures bu jotee, 10 heures lu ci tegu, sangul cangaayal farata, sangul cangaayal farata. Ndax ñëpp ak may dégg? Bokkal ma kii, ñu ngi masawoo, xam naa da ngeen a sonn moom ak ziar tey bi. Dama ne suba bu 10 heures jotee lu ci topp, sangul cangaayal farata, sangul cangaayal farata. Balaa boobu mën nga jël sa njàmpeeg sa saaboog lépp nga sangu defaru. Waaye diir bii ñu nekk nii, fan yi, moytul dagg we, moytul dagg kawar. Weer wi teru na. Yenent bi ne bu weer wi teroo, ku fas yéenee tabaski moytul dagg we, moytul dagg kawar. Kon bu subaa génneel sa armal teg, sangul cangaayal janaba fii ci hôtel bi incha allah, solee fi sa armal moo gën a noppale. Góor ñi tamit hakaza, seen armal ngeen solee ko fii.
Amoon naa fi benn question. Muy biiru Ali bi ñuy wax, dafa nekk ci biir Madina wala dafa nekk ci sortie Madina wala nan la demee?
Waaw, dafay laajte mu ne biiru Ali bi ñuy wax, ndax biir Madina la nekk wala sortie Madina la nekk? Biiru Ali, sénégalais yi ñun ñii ak ñeneen ñu mel ni ñun, foofu la ñuy armale. Mi ngi ci sortie Madina bi. Maanaam bi nga soloo fii ci sa hôtel, sangu nga. Léegi lan moo des? Mooy bu ñemee biiru Ali nga julli fa ñaari raak. Ñun ñëpp bu ñu yeggee foofu la ñuy taxaw, bus bi fa lay gaare, ñu dugg ci biir jumaa ji julli ñaari rakk, fatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun rakka bu njëkk bi, fatiha qul huwallaahu ahad rakka ñaareel. Bu ñu sangoo ba génn wala bu ñu jullee ba génn, ku nekk aj gi nga doon aj foofu nag ngay décider ban la.
Bil xawli am bi niyya?
Mu ne wax wala yéene ñooy ànd, mën nañoo ànd. Ki nga xam ne mooy def ifraat, labbayka allahumma hajja, Yàlla wuy si naa la ngir aj. Kii ne Yàlla wuy si naa la, kii def tamato ngir umra, labbayka allahumma umratan, Yàlla wuy si naa la ngir umra. Tamato ngay def, mutamattian biha ilal hajj. Ma fas yéene umra gi nag, su ma ci jugee dem defi aj. Yow mi doon def tamato, kii moom day boole ñaari, labbayka allahumma hajjan wa umratan, mooy kii def xiraan, Yàlla wuy si naa la ngir def aj ak umra. Ah, bal ba tàkk na nag, bu doon julli la kàbbar nga, dugg nga ci aj ga.
Te bu boobaa
Laataa ngay aj fii nii, boo laataa ngay sangu, maanaam laataa ngay armal, sa yére mën nga tuur parfum, Man nga, man nga, man nga. Waaye bu ñu demee ba nga ne labbayka allahumma hajjan wala umra wala nangam, ay wa nag tere ya fa la tàmbalee nag. Loo amoon ci parfum dencal, sañatoo wotu, du dagg kawar, du doo jege jigéen, boo demee ca dëkk ba doo fa rey jur, et cetera, et cetera. Du ñàkk ci yoon bi danañ am occasion fàttaliwaat yooyu, rappeler yooyu yi nga xam ne boo armalee dañ la koy tere. Léegi lan ngay def boo armalee? Aca labbayka wu ga door na. Labbayka allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Góor ña ca kaw, jigéen ñi ci suuf seen kàddu. Aca comme nii nag danañ dem bam yàgg ñenn ñi sonn nelaw. D'accord, nelaw leen.
Balaa ngay avancer, s'il vous plaît, s'il vous plaît, balaa ngay avancer. Donc xam nga mënoo dégg ne bu fekkente ne da ngay waaj a armal, da ngay wat dagg say we. Mais dama dégg say biir wax léegi nga ne weer bi nekk weer boo xamante ne dañ ko autorisé ci dagg we. Donc loolu exclure nañ ko, bokk ci.
Déedéet, xam nga am na koo xam ne laataa muy armal boobu weer wi teroogul. Weer wi ñu nekk dafa am leneen ndigal lu dugg si ci biir weer wi, ñëpp maase ci. Mooy bu weer wi xasee teru, muy weeru tabaski, Yonent bi ne la yow mi bëgg a tabaski mooy tëndikul dagg we, mooy tëndikul dagg kawar. Ñun fi mu toll nii weeru tabaski gi teru na.
Kon jour boobu du ñu dagg we.
Te nam ma tabaski. Waaw.
D'accord.
Dañoo nam ma tabaski ñun exemple, ndax ñii def tamato, ñii def xiraan, ku ci nekk bisu tabaski da ngay rey gàtt.
Donc loolu exclure nañ ko, amul dagg we, amul dagg karaw. Léegi beneen bi mooy da ngay sangu ak saabu boo xamante ne amul parfum, waaye mën nga diw sa yaram ba mu niin, nga tuuroo parfum bi ba mu xeeñ ak ci yére yi, après jeex na.
Avant ngay armal, mooy boo sangoo fii ba pare.
Avant ngay armal, boo sangu si ba pare. Voilà, donc balaa ngay sol sa yére armal, mën nga diw sa yaram ba mu niin, nga tuuroo parfum ba mu xeeñ, ndax armal la ko.
Ndax armala goo.
Léegi boo xasee ba sol yére bi nag, léegi jeex na, kon doo
Boo xasee ba armal, boo demee ba armal.
Biiru Ali boo xasee àgg ba mooy ci
Ah, biiru aal yi.
Biiru Ali
frontière bi daal ba nga xam ne fi ngay duggee. Waaw, miixa
mooy miiqa bi, waaw. Foofu la ñuy wax miiqa. Léegi foofu nag bu ñu demee mooy kàbbar nga fële, dafa mel ne yaa ngi doon li xaam wala yaa ngi waaj wala.
foofu la tere yi commencé.
Léegi nag bu ñu yeggee biiru Ali nag ba wàcc ci bus yi ba dugg ci jàkka ja julli ñaari raak, am na ñoo xam ne seen armal dañ ko yóbbu ba foofu.
Ba tey tam dolli ko ci parfum bi du dem ci yëre armal sa yaram mën nga waaw, mais mën parfum bi comme mën nga ko def sa yaram ak kii, mais doo ko def ci yëre bi.
Sa yaram, waaw, sa yaram.
Sa yaram nga koy def, doo ko def yére bi, voilà.
Waaw, sa yaram moom mën nga ko, waaw, doo ko def ci yëre bi.
Am na ñoo xam dañuy dem ba ci biiru Ali ñu soog di sangoo foofu sol seen armal. Mais léegi temps bi muy jël ak xataay bi moo tax sa hôtel man nga fi sangoo solee fi sa armal. Gis ngeen bi ngeen di julli ji ñu bari da ngeen di gis ñu sol seen lan dañuy dem. Kenn du sol armal di fanaanaat fii. Fii lañ waajee, sangu nañu, defaru nañu, sol nañ seen armal. Léegi dañuy ñëw rek jël seen biis dem. Léegi nag bu ñu yeggee biiru Ali, ok, foofu la ñuy yéene nag.
Fii nag bagage yi matériel yi, fii nag matériel yi moom seen bagage yi
Waaw, dañ waaw bagage yi kay kenn du fii de, kenn duñ fi ñëwaat.
dañu ñëwaat.
Fii kay buñ fi paree pare nañ fi.
Léegi armal bi, léegi armal bi boo ko xasee ba sol, moom ngay fanaanoo, moom ngay yendoo, lépp moom nga bu tilimee rek ngay génne pour solaat beneen.
Waaw, danaa ci ñëw. Armal bi ndax da nga koy dindi am déet, loolu lay laajte. Armal bi boo ko solee ndax da nga koy fanaanoo, da nga koy yendoo, da nga koy nangam. Dafa naa laaj boobu am na solo. Mi ngi aju ci ku nekk ban aj nga décidé, loo décidé def. Kii tamato, bu yéenee tamato mooy umra lay njëkk a def moom umra. Moom aj gi après la wax, après. Am na koo xam ne suba lay wax ne man damay umra après laay aj. Mooy tamato, jàppal baat boobu, tamato. Kooku bu solee armalam bu ñu yeggee Màkka, mën naa am suba ci guddi bu ñu yeggee ñu continuer dem wër Kaaba ga, tawaaful qudum
Set la wala benn?
set juróom-ñaar.
Tawaaful qudum, yow mi doon umra, yow mi doon def tamaton, wër googu ñuy wër, yaa ngi tàmbali sa umra. Déglu leen bu baax, wër googu ngay wër buñ demee, ki doon def tamaton umraam lay def. Suñu wëree dem julli gannaaw maqaama Ibrahim, mooy bu set wër yi jeexee rek am na fu ñuy taxaw julli ñaari ràkka ba tey, comme yi ñu julli woon fii ci Médine bi ñu armalee Fatiha, qul yaa ayyuhal kaafiruun, xul huwallaahu ahad, dox tuuti dem naan zam-zam, continuer dox Safa ak Marwa, aller benn, retour ñaar, aller ñett, retour ñeent.
Ci collé. Day collé.
Day ànd.
Du séparé.
Déedéet. Soo wëree juróom-ñaari wër yi ba noppi, bu jeexee, ki doon def aj def na benn farataam. Ki doon def aj kese, ifraat, def na benn farataam. Ban farata la def? Mooy dox Safa ak Marwa. Wër gii mu wër kaaba gi, lu mu doon? Dafa nuyu kaaba gi. Ki doon def umra, nga xam ne tamatu la def, moom wër kaabaam gi ak dox Safa ak Marwaam umraam la. Bu jeexalee wër kaaba gi, dox Safa ak Marwa, pare na. Day dem watu, simi ay yéreem, luñ ko doon teree sangoo lu am parfum ak tuuroo parfum yépp tereetuñ ko ko. Bañ ne ginnaaw suba la Tabaski, aj gi tàmbali, mu war a dem aji. Moom mi doon def tamatu day yéene jiwaat. Ndax Medine lay ñëw yéene si? Ndax Medine lay ñëw yéene si? Biir Màkka am na fu ñuy tuddee masjidu Aïcha, jàkka Aïcha. Ñaareel mën na doon ay 15 kilomètres ak fi nga dal wala 10, ça dépend. Foofu ngay jël oto dem ba foofa, nga yéene waat. Yow mi doon def tamaton laay waxal ba tey de. Kii def tamaton kese mooy demaat masjidu Aïcha. Kii def xiraan du ko def. Ki boole aj ak umra te mu taqaloo du ko def. Kii def ifraat du ko demaat. Ndax ñaar ñe la ñëpp seen benn yéene bii moo leen di yóbbu ba seen aj jeex. Ki boole aj ak umra ci boole ko kole ko, benn yéene bi moo koy yóbbu. Kooku moom bu demee, ki boole ñaar yi ba tey aj ak umra, moom bu yeggee, buñ wëree kaaba gi nuyu la, mook aj gi ñoo ànd. Buñ doxee Safa ak Marwa, def na benn farataam, mook aj gi ñoo ànd. Li ko wuutalee kële doon def tamaton mooy moom du simi yéreem. Te ñoom ñaar ñoo bokk même esprit, moo kii def tamaton, dañoo boole aj ak umra. Waaye yow mi def xiraan, boo demee ba dox Safa ak Marwa, da ngay continuer waat sa yére yi nga soloon, nga continuer di ko sol. Yañ la doon tere ñu continuer di la ko tere. Kee di def tamaton moom bu demee simi ji ay yéreem, watu na. Bu dee jigéen da ngay wàññi tuuti ci sa kawar, bu dee góor nga jëmp wàññi sa kawar yépp, wala nga watu ba mu jeex, yaay seet. Am na ñu koy def foofu noonu. Léegi boo demee ca masjidu Aïcha, yow mi doon def tamaton, nee naa la yow kese rek yaa fay def. Ñi doon def tamaton rek ñooy demaat yéene jiwaat. Ndax kële moom dafa am lu mu def, maanaam dafa nekk ñaar yi, bii ak bii, aj ak umra, aj ak umra. Lii mooy aj gi, lii mooy umra gi. Léegi moom mu njëkkee bii, kii def tamaton, umra, umra bi jeex mu tëj, moom pare na. Léegi di xaar nag diggante bii muy xaar nii, diggante bii bi mu defee umra, liñ doon teree ñële moom tereetuñ ko ko. Moom bu ko neexee mu parfum wu, sañse, sol yéreem bu ko neex, dem ñëw. Waaye ñun espace bi ñu fa war a dem, kooku du am espace bu gudd. Am na ñoo xam ne mën nañ def tamaton toog fa lu mat 5 jours yoo xam ne nii, wala 10 jours, ça dépend kañ la yeggoon, yoo xam ne nii diggante bi yëpp ma nga dem sol ay yére normal am, tereetuñ ko dara. Ci diggante boobu ñaara ngi ci wetam ñoo xam ne dañ leen tere lépp.
Mooy ki def aj kese ak ki boole aj ak umra yu ànd. Léegi yow mi doon def tamaton, loo defagum? Umra nga defagum, lu la dese? Léegi umra bi ak yéeneem, aj jeeg yéeneem, umra bi ak yéeneem, ndax message bi mi ngi dugg, mi ngi leer suñu bopp. Umra bi ak yéeneem pare na, féete na boor. Maanaam bu doon julli la, sëlmal nga julli la tisbaar ak tàkkusaan, léegi sëlmal nga tisbaar bi, léegi nag mu dese la tàkkusaan. Tisbaar bi dafa amoon yéeneem, faatixaam ak saaram lépp def nga ko mu fer mu pare. Léegi nag mënoo jël yéeney tisbaar bale di ko indi ci tàkkusaan bi. Kon da ngay defalaat tàkkusaan bi yéeneem, faatixaam ak saaram. Léegi nga ne man bi may julli tisbaar bi muy umra bi, waa man fële laa armale woon Médine, léegi damay jël oto dem Médine. Ñu ne la déedéet, yombalal nañ la. Gannaaw yaa ngi Màkka, ñi nekk Màkka bu ñu bëggee aj wala umra duñ ñëw Médine, ñoom Masjid Aïcha la ñuy dem, def li ñuy def, dem wër seen kaaba, dox seen Safa ak Marwa. Kon yow demal nga def loolu. Léegi boo demee ba armal, bu ñu ne suba la Arafa la aj gi door. Léeg-léeg biñ ne lendemain la suba la Arafa, maanaam bisu tarwiya ca guddi ga, léeg-léeg ñi doon def tamato ci la ñuy dem masjidu Aïcha, ñenn ñi ci fajar gi la ñuy dem, ñenn ñi bu ñu xëyee suba teel dem armal seen armal. Léegi soo armalee yow lan ngay def? Ndax da ngay dem nga wëriwaat Kaaba ga?
Da ngay ànd ak ñi dem
Léegi yow délégation ña doon def tamato, ña doon def xiraan, ña doon boole aj ak umra, ñeneen ñi nga xam ne simeekuwuñ, ña doon def aj kese, da ngay dem léegi nga intégré waat ci ñooña. Ñooñu lan lañ war a def? Ñoom dañoo war a jël seeni oto ne mun na ñoongoog, nga ànd ak ñoom jëm mun na. Doo demaat di wëraat Kaaba ga ne yaa ngi koy nuyu, ndax yow pare nga ci sa umra. Ki def tamaton bi moom li ko dese benn wër Kaaba moo ko dese bu nekk farata ak doxaat Safa ak Marwa. Ok, léegi nag ki doon def tamaton nag noflaayam ba nag après moom coonoo ngay ñëw ca kanam. Mooy bu ñu demee mun na fanaan benn guddi, xëy dem taxaw Arafa, yendu fa ba ngoon, dem Musdalifa, boole timis ak gee, aca Màkka ñoongoog dañuy dellu Màkka. Dox bu métti bi ngay dégg Màkka foofu la ne. Mooy buñ jógee Musdalifa, buñ ne suba la tabaski, buñ ne suba la tabaski, léegi nag ña nga war a dem Màkka. Léegi ñett a ngi fi: kii aj kese la def, kii daa boole aj ak umra yum tàqalewul, kii moom tamaton la def. Aca ñoom ñëppay départ ndoo, am lu leen war muy farata juñ war a def ñoom ñëpp. Mooy ban farata? Tawaaful ifaada, mooy wër kaaba gi bisu tabaski, mooy wër gi ngeen yàgg seetaan ci télé bi, nga xam ne mbooloo mu baree koy defal. Wër googu mooy wër gi nga xam ne ku ko deful sa aj yàqu. Léegi yow mi boole woon aj ak umra te tàqale woo leen, bu ñu wëree kaaba ga da ngay dem julli gannaaw maqaama Ibrahima sa ñaari ràkka, pare nga ca. Ndax lan? Doxoon nga sa Safa ak Marwa, te sa Safa ak Marwa boobu benn bal la boo jam ñaari picc, mooy da nga cee boole aj ak umra. Ka doon def aj kese moom it même chose, bu demee wër tawaaful ifaada bi su tabaski gi, julli gannaaw maqaama Ibrahima ñaari ràkka, pare na ca. Léegi nag mu des nag yow mi ne woon damaa tàqale ñaari doon def tamaton. Ah, fa la liggéey ba fa la gaa yu bari découragé nag.
Da nga war a defaat Safa ak Marwa.
Da ngay dawaat Safa ak Marwa yow, da ngay dawaat Safa ak Marwa. Noflaay ba nga amoon yëpp ca sañse ba gaa yi di la ñee, ndax ñi def tamato da nga leen di ñee,
Dañuy sumee ko, yow nga des.
yow nga des. Waaye nag bis boobu ngay ñee gaa yi yow, ndax day fekk boobu
Coono am na ba pare.
yendu Arafa, Musdalifa dox. Dèjà yow dox ngaa dox ba sa tànk yi fut.
Delluwaat nga bëgg a dellu.
Léegi ngay war a ñëw waraat kaaba gi juróom-ñaari yoon. Day fekk nga doyal sëkk. Ñu ne la léegi nag des na de.
Booy dem kiiwu Aïcha bi nii yéene jiwaat da ngay dox
Non, foofu da ngay jël oto. Maanaam ñi def tamaton yëpp dañuy jël benn benn bis ñu luyee oto dem. Dañuy luyee oto dem def ko oto bi moo ñu del siwaat suñu hôtel.
dem delloo si waat.
Léegi nag yow mi nga xam ne yaa doon def sa tamaton nag, soo wëree kaaba gi julli gannaaw maqaamu Ibrahim, léegi da ngay dem nag nga doxiwaat Safa ak Marwa. Li tax ngay doxi Safa ak Marwa mooy sa farata jooju yow defagoo ko. Safa ak Marwa bi nga doxoon umra jee ko moom.
Umra ba
Léegi bii ngay doxiwaat aj gee ko moom.
Léegi yow daal ñaari Safa ak Marwa ngay am bii def tamattu, ñaari Safa ak Marwa umra bi ak
Bii umra ñaari Safa ak Marwa lay def. Waaw, moom dong ngay def ñaari Safa ak Marwa. Kii def tamaton, kii def xiraan benn Safa ak Marwa la.
ndax moom dafa taqale. Xiraan bi mooy dangay taqale ñaari ñooy ànd.
Da ngay taqale ñaari ñooy ànd.
mais da ngay rey.
Ifraat mooy benn bala nga def mooy aj ga.
Ifraat mooy benn bi.
Boo takkalee kii bi tam da ngay rey.
Léegi oustaz,
Boo takkalee da ngay rey.
Boo taqale yi da ngay rey. Kenn doo nga dul rey mooy kii def aj kese.
Maam mais da ngay rey, mais lu ma bëggoon a wax da ngay rey mais benn Safa ak Marwa ngay daw ngay def.
Waaw, benn Safa ak Marwa ngay def mooy xiraan, mooy kii boole.
Mooy xiraan benn Safa ak Marwa ngay def rey, mais ban différence sol bi simi bi moom nga doo
Doo simeeku moom ki boole
Fii
moom rek ngay
ñaari.
nga solo Medina ñu continuer mooy continuer.
Mooy xiraan xiraan doo sumeeku.
Waaw, doo simeeku. Bu ñu doo simeeku nag tekkiwul doo sangu.
Ifraat
Bu la neexee nga jënd sa ñaari armal, bu la neexee nga ñawlu ba 10, mën ngay changer heure bu la neexee.
waaw.
moom ngay fanaanoo yi tamit, moom ngay fanaanoo
Ah waaw, ça dépend. Fanaanu bi amul condition. Bu la neexee nga simeeku tëdd.
ba xëy suba nga solaat.
Boo xëyee salaat
Bu ñe doo changer rek mooy maanaam doo simeeku rek, nekkul tekkiwul doo simi yére bi, ndax booy sangu da nga ko simi,
Léegi oustaz, am na benn
waaw.
da ngay sangu simeeku. Booy tëdd it bu la neexee, bu la naree déranger nga
maanaam comme boo maanaam
Booy sang doo laal savon.
dindi ko.
maanaam comme boo solee
Avant bu boobaa lan moo
Ah
tenue daal doo sol
koy remplacer?
déet, maanaam changer armal.
tenue civile.
Non, yéen jigéen moom amu leen problème. Bu leen neexee seen yére yi normal yi ngeen sol.
jigéen na jot bu mu xat bu mu yaraax, bu mu xat bu mu yaraax.
Góor ñi kay fa la problème bi nekk. Yéen terewuñ leen yére bu ñu ñaw, terewuñ leen. Bu leen neexee sax ngeen sol seen yére yi normal bu ngeen armalee, terewuñ leen ko. Bokk la góor ñi.
Te benn yoon rek ngay def Safa
Léegi oustaz, am na benn affaire.
Mais dañ caa gën a taamu lu weex.
benn yoon ngay def Safa ak Marwa.
Mhm.
Oustaz, léegi am na benn question bu bëgg laaj, ndax dafa am ñoo xam dañ cee
Ifraat bi benn yoon ngay def Safa nga yéene umra, yéene
Ak xiraan
wuute, dañ cee wuute.
Dafa am ñoo xam ne mooy
tamaton rek ngay def ñaari yoon Safa ak Marwa.
ñu dégluwante tuuti.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen, ma laaj leen question boobu parce que c'est important.
Waaw. Hmm.
Parce que dafa am ñoo xam dañ ne bu ñu xasee ba def ifraat ba aj ba pare, dañuy demaat jàkka yaa Aïcha pour yéen waat def umra.
Hmm.
Am na ci borom xam-xam yoo xam ne dañu ne loolu ay caaxaan la, parce que boo xasee ba yéene def bii tamato wala ifraat wala xiraat, su ngeen pare war ngeen ci pare, mais def ifraat ba pare ne delluwaat ne da ngay defaat umra. Am na ñoo xam ne loolu daal moom d'accorduñ ci.
Ah d'accord. Maanaam ki def ifraat, maanaam ki nga xam ne aj rek la def, kooku ndax bu aj gi jeexee mën na dem mu defaat umra?
Waaw,
Ah kay, mën na nekk. May na
Am na umra
maanaam nit mën na def aj kese ba aj gi jeex mu dem defi umra.
aji kese
waaw, loolu la. Dafa am ñoo xamante ne dañ cee wuute gis
Déedéet, moom li gën a wér mooy mën na nekk, mën na nekk.
Mais loolu boo xoolee lu baax du doy, ndax comme ça temps may na la ko, mën nga ko.
may na la ko bu la ko temps bi mayee
Kooku amul
Maanaam li ñuy bañ rek mooy nga dem defi umra bi ba noppi nag continué waat di defaati umra di def, loolu la ñenn ñi wax. Mais man nga dem defi sa umra gannaaw sa aj. Te ñenn ñu bari ñi nga xam ne nii bañ nañ fere yi ñaareel, loolu la ñuy taamoo def ñoom,
pour bañ a rey xar bi.
bañ a rey xar. Léegi ku amul lu reyee xal, xanaa loolu baax na ñu leeral ko. Ki nga xam ne nii moom dafay def tamato wala muy def xiraan te amul lum reyee gàtt, bu ñu tabaskee bisu tabaski kenn du ko woor, mais bu ñu tabaskee ba ca suba ga wala ça dépend ba ñuy ñibbi bala 21, dàkkal 3 jours nga woor ko.
mu jël ay
Boo yeggee Sénégal woor 7 jours, muy 10 fan.
Léegi boo santee sekk nag am njëgu xar ba pare bëgg koo jëndee bagage bi nag, loolu lu si Yàlla wax?
Ah déedéet, loolu kay fekkee ni waruñ def loolu.
Léegi ba tey ci côté xar yi, dafa am foo xam ne fii foofa nga koy joxe ñu rayal la, wala da ngay jënd sa xar rayal ko sa bopp?
Da ngay joxe njëgu xar bi.
Xar yi njëg gi maanaam moom la ñuy wax tabaski màkk, rey jéggi ci bis bi.
Waaw, mais comme fekk
Tey Ahmadou dana ñëw, ku ci nekk lu nga doon def. Ki def tamato xiraan mu leen ñan la, ma ne man de tamato laa def Maxtaar Sarr, mu ne ma njëg gi indi, ma génnee 75 000 CFA exemple jox ko.
ay ñaata lay doon.
dañu fixé prix bi aussi.
Dañ ko fixé.
Ay prix yu ñu fixé la, ay ticket ngay jënd, dañ lay jox ticket. Gàtt yooyu dañ koy rey, am na ci àdduna bi ñu ngi koy séddale, ñu ngi koy jox. Mais yow li am solo mooy sa farata def nga ko, lañ la santoon def nga ko, mooy jënd nga ticket bi. Am na nag ñenn ñu bari lijjanti ba danañ jéem a am ci ndawal loolu noonu le. Loolu xam naa caameen yi bari lijjanti ñoom ñoo koy mën a def. Defe naa loolu kon leer na ci xeetu aj yooyu noonu la. Léegi nag ku ci nekk yaay choisir ne mu usaat bii laa bëgg a def, ma ne la acca bismillah nañ ko def. Kon yiñ lay tere mooy yére bu nu ñaw bul ko sol, góor lañ ko tere. Boo xasee armal amatul sol mbaxana. Maxtaar Sarr day simi mbaxanaam bi teg. Am na yenn mbaxana yoo xam ne dañ koy jënd nii pour ker geeg yooyu yooyu dañ naan la dindil nga teg fële. Soo armalee dootoo ko solati. Amul sol njiit laay yow góor soo armalee, tere wuñ ko jigéen nag. Amatul sol gant wala jaaro, da ngay dindi sa jaaro bi wala kaala ak lépp luy takku ci sa yaram, soo armalee da nga koy dindi.
Ki def xiraan tam fan lay watoo? Ki def xiraan wala ifraat waaye bu watu moom
Bu aj gi jeexee, bu ñu wat buy watu mooy bisu tabaski gi, bu ñu defee tawaaful ifaada ba noppi ci lay dem watu. Léegi nag bu watoo moom nag foofu nag lay tàmbalee soulagé wu ci col, day simi léegi nag armalam sol yéreem normal.
commencé bàyyi.
Léegi nag delluwaat mun na. Léegi li des mooy sànni jamra yi moom moo ci des.
Léegi kon ci exemple kon ki nga xam ne dafa def xiraan daf départ suba, presque lu mu néew néew dana solo lu li muy sol armalam dana mat 10 jours wala à peu près.
Non, mën na ko bañ a mat parce que daanaka semaine rek.
Mën na ko bañ a
Ndax bu fekkee départ nañ suba ñu sol armal, suba la lan lundi,
une semaine. Suba la dimanche.
Dimanche 3.
suba la dimanche. Ah léegi li ngay sol sa armal, tabaski gi Màkka mi ngi nekk samedi, samedi lay jeex.
Samedi. Waaw, samedi bi njëm la nekk
Waaw, samedi lay jeex.
une semaine
Maanaam samedi ñun ñëpp ci la ñuy pare simeeku. Léegi nag mooy simeeku gu waaw,
Samedi bii di ñëw.
bu mag la.
simeeku gu mag gi mooy def nga tawaaful ifaada, wër nga kaaba gi ba noppi dem sang. Tabaski gi maanaam aj gi samedi lay jeex, aj gu li ci gën a rëy des nag mooy delluwaat mun na pour mottali suñu jamra benn fan wala ñaari fan gannaaw tabaski gi.
Mun na est-ce que amul ñu wax ñetti fan ci wala
Waaw, ñetteelu fan suñu borom fa man ta'ajjala fi yawmayni falaa isma alayhi.
am na wala est-ce
Bu la neexee def jour ñibbi 2 jours, bu la neexee def 3 jours ñibbi.
Oustaz, léegi ñu bëggoon xam pour jamra bi, pour jamra bi Musdalifa la ñuy foree xeer.
Ah waaw waaw waaye yooyu yëpp danañ ci yegg. Am na yoo xam ne bu ñëwee ba ci bërëb ba nañ leen wax fan la ñuy foree xeer yi ak ñaata xeer la ñuy for incha allah.
Kay dafa leer.
Kon defe naa xawma ci groupe bi ku ci ànd ak soxnaam, yooyu dañ koy tere. Soo ajee doo jege sa soxna ci xeetu jege yëpp, soo àndeek moom moom day yàq saaj, waaye akolaat ak yooyu yëpp dañ la koy tere. Mën na la jural ñu teg la daanu nga tuuraat deret, doo fa rëbbu ba mu jeex. Léegi lan mooy yàq aj? Bokk na ci mooy arafa taxawoo fa. Ku taxawul arafa sa aj yàqu na. Arafa nag mi ngi tàmbalee ci digg bëccëg bi ba jant bi sow. Diggante boobu yëpp dañoo bëgg nga nekk arafa. Ki am ngànt ba nga xam ne nii moom mënu faa taxaw, après diir bu gàtt la fa taxaw, dafa feebar xëy na wala nangam, ba ci ñi feebar sax arafa dañ leen indi. Ñi entré hôpital, arafa bu jotee ambulance bi da leen jëlee seen hôpital ñëw indi leen arafa. Ndax ku fa taxawul sa aj nanguwul, ku fa taxawul rek sa aj du baax. Liñ lay tere mooy ànd ak sa soxna bokk na ci, moom it boo ko defee sa aj yàqu na. Benn ponk ci ponk yi, ponk aj yi ñeent la, ñeent. Armal, ku armalul sa aj baaxul. Dox Safa ak Marwa, wër kaaba gi bisu tabaski muy tawaaful ifaada, ak arafa, taxaw arafa. Ihram, tawaaf, saa yu bayna safa wa marwa, dox diggante safa ak marwa ak taxaw arafa. Ku ko deful sa aj Ku ci bàyyi benn sa aj yàqu na, déwénaat rek. Te bu sa aj yàqu na da ngay continuer def la nga doon def yëpp.
Du la tax a bàyyi.
Waaw, du tax nga bàyyi, doo ne aj gi yàqu na ne nga bàyyi, da ngay continuer def lépp.
Quoi.
Ñu ne la tuural deret, demal nga rey gàtt, nga rey gàtt ba noppi nag ñu ne la utaatal paas. Aja rek nañ topp nelaw yeeg jënd mi rek ak buñ ne jug leen ñu toog bañ dem Màkka. Ku ci bëgg rey gàtt ba noppi ñu ne la déwén utaatal paas, nañ dem Màkka rek nga bañ a topp groupe bi. Kon yooyu lañ doon fàttali. Yi ci des nag incha allah fuñ ci tollu gannaaw ñooy ànd, alhamdulilah, Yàlla dana def sutura ñu bokk fàttalante ci lépp. Yàlla ñu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala nangul, Yàlla na Yàlla defal nu aj gu nu nangu te Yàlla gërëm ko, Yàlla may nu wér ak kàttan buñ ko mottale. Bu ko kenn yanu nag, maanaam buñ dégg rek Màkka ak métit ba nga ne yii lu simple la, te mbirum Yàlla la.
Mbiru Yàlla.
Yàllaa ciy dugal loxoom ba nga xam ne léeg-léeg da nga naan ah man de niñ ko doon waxee moom wax dëgg. Da nga gis koo xam ne dafay tiit feebar, waaye dañuy dem Màkka rek mu mel ni nekkatul moom, am énergie boo xam ne mbirum suñ borom. Te buñ fa demee ba nga dox li ngay dox ba ñu wax la diggante bi nu mu toll, da nga naan déedéet. Gis nga li ngay dox Màkka boo ko doon dox Sénégal dootoo ko nettali. Yaay la jógee Pikine di dox ba Sandaga, man nga ko Sénégal
Da ngay tiital
ah.
Léegi nag ñoo xam ne koo xam ne nee na moom du mën a dox loolu, bu fekkee moom war na mën a fay ay kii am doo ko yóbbu.
Am na foo xam doo gis loo fay.
Ah.
Am na diggante boo xam ne mën nga gis, mais am na foo xam ne doo gis loo picc, doo ko gis, tànk yi rek.
Ah.
Du puus puus, du oto.
Du am puus puus.
Am na benn diggante yuy am puus puus, mais am na yoo xam ne
Maanaam daal da ngay dox ndànk ndànk rek ak sa rythme.
Ah.
Man da ngay dox ak sa rythme rek.
Encore nit ñi sax bu fekkee da nga ànd ak mbooloo di dox mën nga koo bañ a yëg.
Groupe la ñuy àndal, groupe bi mooy wéttale ne moo tax doo ko wéeg. Groupe bi nga ànd ak groupe bi ñuy doxandoo, mën nga ko bañ a yëg.
Man kon du ma doxee noonu.
Léegi nag foofu noonu le bu ñu demee yooyu yëpp danañ ko fàttali. Am na foo xam ne nag moom ñëppay réeroo.
Ah,
Waaw, tawaaful ifaada jour bi ñu jógee Arafa di dem Musdalifa, moo tax am repère baax. Bu ñu demee yow na bokk ci li nga war a njëkk a xintewoo, xam sa hôtel.
xam sa hôtel.
Comme ça maam boo réeree rek dem ci hôtel.
Ok, léegi
Léegi nag bu ñu demee ba jógee ko Musdalifa di war a dellu Màkka, diggante boobu léeg-léeg ñenn ñi xaarante, kenn munul fexe bañ dem, ndax day fekk ñëpp daggale, ku nekk xam nga li nga war a defi, da ngay daw defi ko. Ñaare ñenn ñi duñ nekk di xaar benn Maxtaar Saar bu doxam yéex wala nangam de, dañuy dem. Léegi nag li am mooy yow toppal gaa yi rek, xam ne yow ak ñëpp a bokk lu ngeen di defi. Ok, njëriñu lii ñu wax na nga jàpp ko ak xam ko ci la amee solo, mooy yow léegi xam nga lan moo la dese.
Dem Musdalifa.
Yow yaa doon def tamatu, yaa doon def xiraan, léegi xam nga lu la dese. Moo tax foo toll rek oustaz laajteel booy fàtte, man kat aj sàngam laay def, oustaz lu ma dese? Buñ demee Musdalifa, buñ nekkee Arafa, lu ma dese? Man la dañuy dem Musdalifa tey, buñ demee Màkka yow da ngay wër Kaaba ga juróom-ñaar pare, wala da ngay wër Kaaba ga doxaat Safa ak Marwa. Yow boo réeree amul problème, jàppal Kaaba gi booy wër sa juróom-ñaari wër mu mat. Bu juróom-ñaari matee ñëpp a bokk fu ñu génnee sortie bi, ñëpp a bokk fu ñu taxaw julli, nga taxaw julli. Buñ paree ñu won la yoon bi, da ngay doxi Safa ak Marwa nga dem topp. Man nga fekk benn groupe sax nga dem sa taxlu ci seen biir.
Ah,
Waaw, ñuy def ngay defandoo ak ñoom ba sa juróom-ñaar mat. Léegi nag mu des na génn nga war a dem sa hôtel.
léegi boo fekkee groupe bi nag te ñoom xëy na jiitu nañ la te yow xamuloo foo toll
Waaw, moo tax ku ci nekk téléphone am na am charge, mu jël numéro Ahmadou, jël sama bos. Akay soo demee nag ba jaaxle dikk nag, gannaaw boo paree nag aywa bismillah.
te xamuloo foo.
Ndax bu ñu paree foofu kenn du fanaanaat ci dëkk bi, ku fa fanaan ñu teg la daan.
Oustaz, xaaral.
Bisu Tabaski.
Kii wal tuuti, delluwaatal ginnaaw tuuti.
Ah.
Dellu ginnaaw tuuti. Parce que li ma comprendre ci tawaafu ifaada bi, suñu koy def, du ñu nekk en groupe, ñun ñi defandoo ko, pareendoo, loolu du nekk.
Waaw, man na.
Mën naa nekk, mën naa bañ a nekk.
Waaw, léegi.
Tawaaful ifaada dama ne mën na ne groupe, mën na bañ a ne, waaye ñaare li ci ëpp ak expérience bi ñu am
Maa max naa tawaaful leeralal ñu tawaaful
Waaw,
mooy defandoo ko groupe moom du yomb
ifaada.
du yomb.
léeg-léeg, ndax boobu
Leeralal ñu tawaaful ifaada.
Ak ren jii nombre bi nu mu tuutee.
Tawaaful ifaada ba ci boppam ni nga ko waxee arabal ko noonu danga ñu koy leer.
Waaw, waaw, mooy wër gi bisu kaaba gi, bisu tabaski, mooy wër gu mag gi.
Ah. Ah.
Wër kaaba gi bisu tabaski gi moom la ñuy wax tawaaful ifaada.
Boo dee tawaaf ba pare daa am loo xam ne duñ ko wax
Jigéen ji gis ngànt du ko wër.
Waaw.
Juróom-ñaar lañ koy wër. Jigéen ji gis ngànt aj gi mën na def lépp ba mu des wër kaaba gi. Amaan na nag occasion bala 21 ñi ngi Màkka, heure bu setee mu dem wër tawaaful ifaadaam. Su demee ba 21 yi di jot te setul, mu defaru dem wër kaaba ga. Su boobaa loolu ngànt la ci jigéen ñi. Léegi nag bis boobu laa ne bu ñu wëree kaaba gi ba noppi bisu tabaski kenn du fanaanaan Màkka, ñëppay dellu mun na tànt ya. Waaye nag am nga chance boo teelee ñëw fajar gi wër nga kaaba gi, man nga dem sa oto nag hôtel, gannaaw boo wotoo sangu tëdd nag nelaw noppalu ba ne timis jot na wala gee kaar yi ñëw ñu delluwaat mun na. Foofu na diggante bi ku réeroon diggante bi war nga mën a feeñ.
Léegi booy wër kaaba gi nag, xam nga kaaba gi moom boo koy wër da nga war a ànd ak njàpp. Su fekkee nag da ngay wër kaaba gi, da nga war ko wër juróom-ñaari yoon, nga wër ñaari yoon par exemple sa njàpp deñ,
Juróom-ñaari yoon. Da ngay dem nga jàppi.
da ngay dem jàpp
Am na bërëb yuñ de waajal pour jàpp.
nga dem commencé waat.
Waaw, yee sa njàpp.
Léegi boo commencé waat, ah, da ngay continué waat, waaye fu njàpp mi daggee moom di nga dem jàppaat ñëw continué waat.
Déedéet, fa nga yemoon doo commencé waat. Da ngay continuer fa nga yemoon, ñëw continuer. Wër kaaba gi mook julli ñoo bokk àtte, kenn du ko def te laaboo.
Waaw,
Jigéen jee gis ngànt ñu ne ko bàyyil.
mais loolu wër kaaba gi rek la
Wër kaaba gi kese la. Yeneen jëf yëpp mën nga ko def fekk amoo njàpp, donte def ko ànd ak njàpp gën, waaye mën nga ko def fekk amoo njàpp.
te fekk amoo njàpp wala sa njàpp toj daal, waaye moo gën.
Ku ci am laaj booy laaj, defe naa waxtu wi bi ñu mayoon ci restaurant bi jeex na. Ku ci am laaj booy laaj nga laaj ko, ñu bàyyi ci des nag incha allah ba après incha allah.
Léegi bi buñ ko enregistré nañu ko jéem a dugal, bu ko defee ñiy dégluwaale kii gën a comprendre aj bi, xeetu aj
D'accord. Comme groupe bi tamit, comme li ñu ubbi nga xam ne loolu rek ko tax a jóg, ku ci nekk boo amee loo ci laajte rek mën nga ko laajte. Waaye daal bu ñu demee Màkka, ku yor téléphone bu mu ñàkk charge.
di ko chargé.
Buñ yeggee buntu hôtel ba fotool, jëlal sa téléphone fotool buntu hôtel bi, laajal Ahmadou adresse hôtel bi, téye ko sa loxo fooy génn di dem, téyel sa loxo numéro téléphone Ahmadou,
Incha allah.
xamal sa hôtel.
Mbaa ko Ahmad duñ ko jot rek ñu ne doo ko
Ok,
Incha
jot.
boo ko jotul nag léegi nag njëriñu xam sa hôtel,
Waaw,
Numéro Sénégal bi
njëriñu xam sa hôtel mooy sa hôtel bu boobaa koo ko laaj mën na la faa indi, mën na laa indi sa hôtel.
Est-ce que comme ñii la par exemple?
Mi ngi mel ne rek sa jël Madina, ñu ne sa jël Madina, foo taxaw fii ne sa jël Madina, ñu ne la mi ngi nii.
bu boobaa kii comme connexion yi moo fay dox wala dañuy jënd suñu crédit, dañuy yóbbu crédit Sénégal, ñu jënd crédit Sénégal, ñu jënd crédit Sénégal.
na ñëpp jënd crédit te ba connexion bi, seen connexion yi saa du jàll.
Ku ko man kay jëndal crédit Sénégal.
Waaw, ñu jënd crédit Sénégal di utiliser
Exemple bu ñu yeggee,
Bu ñu yeggee foofu la
suñu.
maanaam bu ñu yeggee Màkk, ku
Fii da nga faa mën a utiliser fii.
nga def audio ñu yónnee la.
nekk mën nga jënd crédit ñu defal la ligne 166 bi.
Soo amee doole
Boo ko defee mën nga am lu mat 15 minutes ñu woo la ak 100 minutes yoo xam ne yaay woote.
wala ñoom
Sans lan?
100 minutes ci 10 000, ci 10 000 francs lay toll, 10 000 yu manqué tuuti.
Dièse 166.
Fii nga koy jënd wala fële nga koy jëndee? Ñu Sénégal lañ lay yónnee crédit Sénégal.
Sénégal fii amu fi crédit Sénégal sa téléphone sa.
Dañuy xaar ba ñu dem fële.
Boo amee crédit Sénégal, ñoom buñ la woowee di nga leen dinañ la jot, yow tam boo leen woowee di nga leen jot.
Waaw.
Bi nu muy demee.
Man sama téléphone yëpp
Léegi suñu WhatsApp bu nekkee di dox nii, bu ñu demee foofu boobu day continuer.
Ah waaw, mën na continuer dox. Waaw, mais nag xam nga boo génnee hôtel bi
Boo amee connexion,
Boo amee connexion
doo am connexion.
dootoo amati connexion
boo amee connexion.
Léegi nag li nga war a def mooy sa téléphone bi nga am Sénégal, puce bi nga indaale ko, ñu dugalal la ci ligne boo xam ne yow ku la woo jot la.
Ok, c'est bon.
Surtout sa téléphone moo tax ma ne booy génn, lu ñu war a def booy génn, charger sa téléphone ba mu fees téye ko.
te na am crédit.
Ndax mën nañoo génn rek, exemple gisuñ kenn rek ñu taxaw fi ñu taxaw woo ko foo nekk, balaa ñoo dem ñu jël ko ànd ak moom dem. Mais buñ la wooyee fekk sa téléphone amul charge wala jotuñ la, léegi li des mooy yow.
Yéen est-ce que yéen a ngi liste yi ngeen di numéro liste yi nga xam ne yi ngeen couvrir yëpp, yéen a ngi seen.
Léegi porte yi par exemple,
Ñu ngi si groupe bi sax, groupe WhatsApp bi ñëpp a ngi si. Numéro ñëpp a ngi si.
oustaz, par exemple porte yi, est-ce que meluñ comme kii, comme par exemple ñun xam nañu fii porte 328 boo jógee
Waaw, mais est-ce que li gënoon a yomb am benn liste boo xam ne diw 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 bu ngeen ñëw Màkka rek.
Si mi néeg liste bi.
300, est-ce que boobu am na?
Màkka nag looloo ko wutaleeg fii, amul ay porte yu lay wan ne fii mooy 300 nangam wala 200 nangam yolal nangam, ndax Ahmadou day baagante ba sonn di jëli ñu réer.
moo amul porte ñu bind bunt yoo xam booy wala mu
Te loolu yëpp bokk na ci la ci dimbale mooy nekk ak groupe bi. Léegi nag am na bis boo xam ne nag moom réer moom daanaka aada la fa, mooy bisu Tabaski.
Ah, loolu moom.
Ok, léegi nag foofu moom réer bu boobaa yow fekkoon nga jël nga say matuwaay yëpp,
Tabaski mooy bi ngay dem def tawaaf ifada, ñi pare dem julli Maqaam Ibrahim, dem def say.
Waaw.
Ñu pare, ñee pare wuñu.
Waaw, léegi boobaa yow sa hôtel nga war a dellu. Fekkoon nañ ñu bari nam mu hôtel bi. Ndax tànt yi moom tabaarakallaahu.
Moom Yàlla nañu génn, nañu génn.
Génn Màkka.
Léegi lu ma déggoon tam nga fan ngay dem pour waajal basan ba nga xam ne mooy mun na.
Mun na, waaw. Non, Musdalifa la ñuy fanaan ci. Mais ñun Musdalifa ñaareel ci kii dañuy dem toog tuuti dallu, duñ fa fanaan. Du loolu la ñuy defaat yëpp.
Waaw.
Musdalifa.
Ah, loolu de lañu bëgg. Su mënee nekk.
Maanaam bu ñu yendoo Arafa ba dem Musdalifa, dañuy dallu tuuti rek, après continuer nag topp guddi gi pour dem Màkka, moo gën a yomb. Ñaareel ñu bari mën nañu fanaan, waaye boo fanaanee ba xëy suba teel.
Day gën a si.
Bu ko defee ay 3 heures du matin nga mën a dugg def seen tawaaf ifada.
Mais mun na ngay yóbbu ay fooy tëdd ak fëri.
Non, mun na moom am na foo tëdd, am nay lal Musdalifa.
Ah, Musdalifa amul.
Musdalifa moo amul moom. Musdalifa da nga yóbbu foo sa sijaada, léeg-léeg sijaada rek. Ku fa fanaanul moom sa sijaada baax na, ndax boo ñëwee li nga fay def mooy jàpp julli. Boo jàppee julli nag après continue. Amin, incha Allah.
Affaire ligne boobu.
Ah.
Affaire crédit bi, ligne boobu.